Di bëgg mu gën a yaatu,
بالله من الشيطان
bëgg ñu gën koo guddal a gudd, waaye xam naa loolu itam ñu ngi ciy xalaat.
الرحمن الرحيم.
Beneen bi ci des itam, ñu ngi sant bu baax ndax tasaaroo gi ak ittewoo gi. Siira Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo riis, moo demee noonu rek. Démb nag weesu woon nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi nga xam ne ñoo ko nàmpal ba limoon ci 10. Waaye xam ngeen ne nàmp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari ay xew-xew yu ca xew. Moo tax suñu buntu ñeenteel tey dañuy dikk fii siyaaxi xisati ridaa wa ma waqaxa fiha min al ayat, xisab nàmp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak la nga xam ne moo ca xew ci ay kiimaan. Ibnu Ishaq mi ngi nettali ak Ibnu Rahaway ak Abu Yaxla ak Tabari, Ibnu Xibbaan, kenn ku nekk ci ñoom nettali nañ jëlee ci Abdullah Ibnu Jaxfar radiallahu taala anhuma, mu ne Xalimatu Saxdiya xisab nettali nàmpal googu bari na ñoo xam ne moo leen ko nettali ci làmmiñam. Bayhaqi wax na loolu, Ibnu Asakir ba ci Ibnu Abbas ci sanad bu wér a wér. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak nàmpam doon na xew-xew. Cosaanu nàmpam nag li tax mu doon xew-xew, xam ngeen ne arab yi bu njëkkoon dafa am ñoo xam dañ daa métier woo di nàmpal ñu leen di fay. Am ci ñoo xam dañoo bëgg di nàmpallu di fay. Lan moo waral loolu? Li waral loolu, dañoo gis ne doom ji juddoo ci biir dëkk bu mag bi, nàmpe ci biir dëkk bu mag bi, màgge ci dëkk bu mag bi, mën naa am baati làng woowu wala famille boobu wala giir googu mu bokk nam ko war a jekkoo dana des. Waaye nag bu ñu ko yóbboo ca àll ba fa nga xam ne environnement ba baax na ba léegi mu nàmp fa, day gën a dégg làng wa, gën a mën a xam cosaanam. Ci misaal, fi mu ne koo xam ne nii ngaa juddoo ca capital ba mel ne Ndakaar wala fu ñu demee, nàmpe fa, màgge fa, mosoo génn fenn, da nga wuute koo xam ne dafa nàmpe wala mu màgge ca dëkki taax ya, dëkki yi ci des yu dul taax yi. Kon ndax langue wi di langue wolof, li nga ciy xam du ko xam. Arab yi nag loolu lañ bëggoon, ndax ñoom langue da leen a neexoon. Beneen ba ca dolli ko itam, métier la woon rek, comme métier yi ci ay jamono. Loolu taxoon na ku masaa am doom danga koy nàmpal. Ci biir nàmp googu itam, xam nga ne ci lañ xare woon dënn ba moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk xew-xew bu rëy boo xam ne tiisoon na ci ñoom ndax xamuñu woon lan la. Waaye ci biir nàmp googu itam, xam nga ne ci la yonent bi réere, ñu di ko wër wër bu metti sax ba Yàlla dogal mu feeñ. Loolu lépp dana ñëw ci biir xissa bi. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, al Awfi rahimahullah ma ngay wax ne Abdul Muttalib ba mu déggee Xalimatu Saxdiya dugg Màkka, nee na dafa mel ni daa am luy wax ci lisaanu xaal di wax ak Xalimatu. Ni mu doonoon mooy arab yi dañoo jàppoon weer woo xam dañ cey jàpp ay bis ne dañuy dugg biir Màkka. Bu ñu demee kër yi nga xam ne ñoo am liir yu ndaw, ñu waxaale contrat, jël liir yi yóbbu, ñu leen di fay. Yàlla dogal nag bi yoon bi ñuy ñëw, Xalimatu doon ko ñàkk ak boroom këram, menn mbaam lañ am, seenu dund itam taxul mu demee noonu. Waaye arab yi bu ñu jógee ci àll bi di ñëw, dañuy yendoo ko fanaan ba agsi biir Màkka. Bu ñu xasee agsi biir Màkka nag, amatul xaarante, kenn ku ne da ngay daw kër ga nga am yaakaar. Xalimatu nag, ginnaaw Yàlla dogal na moom biñ jubee Màkka, ñëpp daw nañ dugg ci kër patron yi, kër yi nga xam ne seeni liir yi seeni bàyyee nga fa. Moom mbaam yi mu yoroon dafa yeex lool. Mbaam yi mu yoroon yeex na ndax ñoom dugg nañ ci dëkk bi ba wër ba Am ay liir yu ñu war a nàmpal yépp ba signé seeni contrat, bu doon léegi Xalimatu door a dugg. Dafa def ne nag ñoom ku ñëw kër Aminatu, boo laajtee ni leen man de liir laay wër ndax am na fi, ñu ne ko waaw, ab liir de am na fi, ndax bëgg ngeen ko leen ko nàmpalal, ñu ne waaw, waaye benn sikk daal lañ ci gis, liir bi baayam daa faatu. Nga ne si ubaatal sa buntu kër, liir bu baayam faatu du ma dugg ci ni ko nàmpal mukk, weer dee duñ ma mën a fay wala li ñu siñeent duñ ma ko mën a jox, kii kay moom seet leen kenn, man mënuma koo nàmpal. Ndekete ñaare li ñuy xeeb fa la suñu borom di def mbiram, moom la suñu borom bindee noonu. Moom mbir mi ngay xeeb nii ci sa kanam wala nga koy doyalal, ñaare fa la suñu borom di def mbiram. Nee na Abdul Muttalib nee na ma dégg ñu ne inna ibna aminata al amina muhammada xayrul anaami wa xayrul axyaari maa in lahu xayrul xalimati murdiun nixmal aminatu hiya ala al abraari mamunatun min kulli aybin faaishin wa naqiyatul athwaabi wal azraari laa tuslimanhu ila siwaaha innahu amrun wa xukmun jaa min jabbaari. Mu mel ni Abdul Muttalib bi mu yégée ne nàmpalkat yaa ngi ñëw, daa mel ni daa dégg kuy wax ci wax joo xam ne bu doon léegi ñu ne ñu koy wax te gisuñu ko ci asamaan daal wala ci barab boo xam ne kenn gisu ko. Abdul Muttalib dégg ñu ne doomi Aminata jii dey te mooy Muhammadul Amin, ngën gi mbindéef, amul kenn ku ko mën a nàmpal ci ñoo ñuy dugg ci Màkka wala ku ko nar a nàmpal ku may Xalimatu, ndax Xalimatu jikkoom baax na, Xalimatu ku mën a muñ la. Loolu itam day kiimaan ci yonente bi, ndax yonente bi suñu borom da koo waajal ci ay maamam, waajal ko ci ay baayam, waajal ko ci ay àndandoom, waajal ko sax ba ci ñi koy nàmpal. Ndax xam nga ne ñi nga xam ne ñoo fi njëkkoon a jaar, bu fekkoonte ñëwoon nañ fekk yonente bi waajuram yi am luñ ko mën a faye te ñoom seen jikko baaxut itam, loolu ab gàkk lay doon. Waaye suñ borom mi tax nga xam ne ñoom ñu ñàkk lañu waa kër yonente bi, ba nàmpalkat bu ñëw da nga naa yu liir bu baayam faatu moom du ma ci dugg, ay problème rek nga may yokk, loolu tànn suñu borom la. Muy wax ne kon liir bii amul kenn ku ko mën a nàmpal lu may soxna si nga xam ne jikko ju rafet la yore, nekk naqiyatul azwa bi, nekk ku set ay yére. Loolu lépp waajtaay Yàlla la ci yonente bi. Waaye nag liir bi itam du nangu ku may ku jikkoom rafet. Ci jamono jooju Xalima mi ngi nettali mu ne amuma genn jigéen gu may xam gu may ne bi ma dukkee nee nañ ma am na ñu fi ñëw de, lax nañ leen liir bi ni mu demee, waaye dañoo bañ. Xalima nee na man itam Yàlla def sutura, comme mbaam mi ma yoroon dafa yeex, bi ma dajee soxna yi ñu ne ma mboolem kuñ fi war a nàmpal de, bu doon léegi dañuy wax ne raasaatu nañ ko waaye jël nañ ko, benn liir daal lañ fi bàyyi boo xam ne yow comme amagoo dara te ngaa dem nàmpal ko rek. Nee na biñ ma waxee loolu man leen waaye yéen lu tax nàmpalu leen ko, ñu ne ñu liir booba nag dafa am lu ci ne, mooy baay ba daal dafa nekkut te kër ga sax taxul mu demee noonu, te yaay ji itam xam naa ne maama ma ko yor te loolu daal da lay yokki jafe-jafe rek. Aminatu nee na ma ne ginnaaw ñëw naa ba pare te yóbbu loxoy kese moom rus naa ko, ne rus na maa dellu maag sama borom kër di yóbbuwaat suñ mbaamum kese, ñu ne ñëpp am nañu liir, yow rek yaa amatub liir. Nee na jigéen ña ma bàyyi ci dëkk ba moom rus naa loolu di ma dal sama diggante ak ñoom, donte nga xam ne sama mbaam moo yeex, ndax bi may ñëw léeg-léeg danañ ma xaar lu yàgg mbaam mi ne ci ginnaaw, waaye nag rus na maa dellu daal te du ma yóbbu dara. Ana kër googu gan kër la, ñu tegtal ko ko, mu dem daal di fay nuyoo, nee na daal di laaj, ñu wax ko la ñu wax ñële, mu ne déedéet man amu ci taamu, man nay kuñ mën a nàmpal rek, nàmpal rek ma ci war. Nee na bi mu waxee loolu ñu ne ma Xalima dooma ngi nii joo xam ne ñi ko fi jéggi bari na, waaye doom ji nag daa am nu muy nàmpe, maanaam xam naa ne ku koy nàmpal doo ci sonn ndax moom taxul mu bëggum nàmp lool, waaw, te it taxul mu bari nelaw lool itam.
Nee na su borom këram bi nga xam ne mooy Abu Suaba daal ne doom ji dey nañ ko jël. Yaayam it ne ko man de ca 3 fan ci ginnaaw damaa géntoon sax ñu ne ma sa doom ji keroog muy sotti ku bokk ci Banu Saad ak ku bokk ci Banu Suaba danañ ko nàmpal. Nee na bi ma waxee loolu Xalimatu ma ne ma waaru, ma ne ko man de ci Banu Saad laa bokk, ndax Xalimatu Saadiya lañ may wax, sama borom kër itam mooy Abu Suaba. Yaayam ne ko yéen daal kon bàyyi boo ngeen jël liir bi rek, Yàlla moo ñu boole. Kon loolu kiimaane ndax lam ko waxoon daal na cay feeñ. Xalimatu nee na nag sama moroom yi ñu ngi may yàkkamti bëgg ma gaawantu ñu dem ñibbi, ndax ñoom jël nañ liiri patron yi, jël nañ liir yi ñu am yaakaar. Liir bi fi ñëpp doon jël nga xam ne ku dikk boo nuyoo ñun la ah ab liir la waaye néeg néeg nii nga daw. Nee na liir boobee la ma Yàlla dajaleel man. Waaye nee na bi ma ko jëlee teg ko sama penk nii, nee na ci saasa damaa yëg lu mel ni sedd bu ma dugg jaar ak si sama ween yi, ween yi daal di gis gan nag soow ci barkeb liir boobule. Ma ne samam xel ah bii liir day xam naa ne yéeme na. Nee sama borom kër bi ma àndaloon itam fi ñuy fanaanal jur gi, ndax dañu yor ak jur bu ñuy ñëw lu mel ni giléem wala lu ñu war a naan di ci naan ndax ci la ñu dunde. Yàlla dogal na moom pour ñu dundoon ci doon na jafe ndax dafa bëriwu doon soow. Waaye bi nga xamee ne nag léegi jël nañ liir bi ba kenn ku nekk dem sab dal nag, ñu war a fanaan nag bu subaa comme guddi na ñu xëy ñibbi nag. Nee na jox nañ ma léegi liir bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yëg naa ne léegi moom ni nit ñi def di lekk lu lay may soow man du ma ci fekk ndax sama ween yi moom diis na ak soow fi mu ne. Ah nee na ma ñu àgg ca suñu dal, sama borom kër bi itam fob gi mu fob yonente bi doon ma téele, nee na mu gis yëg ne ci yaramam lu mel ni wér gu ko dugg daal goo xam ne kiimaan la ak cawarte. Nee na ci noonu waxtu wañ war a dem ca jur ga jot, ñu war a dem ratt luñ naan luñ reere. Nee na ma àgg batt bu ma laal muy weenu jur gi, bu ma ci laal rek di ratt rek boo naa nii rek soow mi di wàcc wàcc bu baax. Ma ne ah li moom kiimaan la di loo xam ne nga daa bës bu baax dara daawut génn lu bari, tey jii muy génne lu bari nii, li de kiimaan la. Nee na ma daal di rat daal di naan, sama borom kër naan nàmpal yonente bi mu regg. Waaye jur gi itam fi ñu fanaan nii ñu gis ne am ñax dafee daal di sax ci barke bi yonente bi, muy lu yéeme loo xam ne ñoom fañ fanaan rek ñax mi dafa sax ba jur gi lekk ci guddi gi ba regg. Foofu boo ko dee seetlu mooy xéewal a ngi ñëw ndax kee soow dolliku na muy Xalimatu, kii di borom këram ak wér dab na ko muy ak cawarte, lii di jur gi itam am nañ luñ lekk léegi, waaye ñoom ñaar itam am nañ luñ naan ba doom ju ndaw ji ñu yoroon muy mbokkum nàmpaale yonente bi sax nga xam ne léeg-léeg moom itam pour mu nàmp daana ko jafe ndax soow mu bari amul woon, moom it nàmp. Nee na guddi googu ñun ñëpp ñu nelaw nelaw yu dal ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kat bi ñu xëyee ñu ne ah guddig biig de moom, nee sama borom kër bi ne ma guddig biig de moom gëj nañoo tëdd guddi gu neexe nii ci ñàkk ay jafe-jafe, ndax Xalimatu yow sa liir bi ndax bàyyi nga ko xel? Mu ne ko ah man kay liir bi ba ma ko yaayam joxee ma teg ko sama kaw rek laa am lu ma yëg. Mu ne ko man mii de bañ taxawee ma foog ko man itam laa am lu ma yëg. Loolu day daal di nekk lu yéeme. Bu ko defee mu ne ci xadiisu Isxaaq Ibnu Yaxya, bu ko defee Ibnu Saad wax nañ ne ab yahood daal nay leen di romb ndax ñi ngi ñibbi. Fa qaalat laa tuxaddisin an ibni. Nee na bi ñu ñibbi nag, nee na ñu romb ay yahood. Nee na Xalimatu nee na may seetlu yahood bi ne ko waaw sama doom ji ma yor doo ma ci wax dara. Nee na maa ngi ko gàddu. Nee na yahood bi ne ma sa doom ji dey li ci bët yi da cee gaañu wala da koo judduwaale, lu mel ni bëtu yonante bi dafa amoon lu mel ni saaru xonq-xonq ci kaw, day tax bët yi rafet.
Waaye soxna si ne ko waaw, da ko judduwaale de. Mu ne ko sa doom ji de, ndax mbagg yi amut lu ci nekk? Xalimatu ne ko waaw, mbaggum ndijoor mi kay ci kaw am na lu ci nekk ni. Mu ne ko nag lenn laa lay wax, doom ji maa ngi lay waatal ci li may jaamu ne gisut baayam. Gis nga ñoom seen xam-xam yi ni mu rëyee. Mu ne ko ah, lu tax nga ne gisut baayam? Mu ne ko rek Xalimatu, naa bëggoon doom ji nga rey ko fii, kenn du yëg, kii amul kenn ku yëg ne doom ji rey nga ko, rey ko suul ko fii pare ci. Ndax li tax mooy ndax ñi koy yëg, li koy yëg mooy boo ko reyut dana nekk jafe-jafe ci yow, nekk jafe-jafe ci dëkkandoo yëpp. Nee na ma daal di gaaw dabaatal ko, daal ne ko waaw, baayam kay mi ngi dund ndax sama borom kër mooy baayam. Mu ne ma ah, am nga sens, ndax bu fekkente ne li nga ma wax ne ma baayam dafa faatu, bu dëgg bëggoon dama koy nangu ci yow, foqaati ko ray ko rek, ndax kii du nit ku ñu yar, kii moom du liirub kese. Nee na ma daal di gaaw daal di dellu, daal di waraat sama mbaam ak sama borom kër ñuy dem. Waaye bi nga xamee ne jógewaat nañ foofu jëm ca dëkk ba, mbaam mi dafa yëg cawarte moom itam goo xam ne gaawaay boo xam ne daa mujj sax ñi ma àndaloon nga xam ne ñoo ma njëkkan màkk bi ñu dugg si, sama mbaama leen di jiitu. Léeg-léeg ñu naa ma ee Xalimatu, Xalimatu xaar ñu, xanaa lii du mbaam mi nga yoroon bi ngay dugg Màkka, waaye foo jëlee mbaam mu bees? Nee na man leen moo ne sax moo ma de, moo ma de. Ñu ne ko déedéet, sa mbaam mi loo ko jox ba mu gaawee nii, yow suñ mbaam yi moo ko gënoon a gaaw, tey yow ñun ñëpp yaa ngi ñuy jiitu, waa xaar ñu. Nee na ma taxaw xaar leen. Waaye bu ci kanamee tuuti ñu ne ñu way xakka irbai alayna, irbai, xaar ñu. Nee na wax nañ ko ay yoon ba mu yàgg ñu ne ma nag Xalimatu kaa ñu waxtaan, xam naa ne daal ñàkkut lu xew, ndax sa liir bii day mel ni boo ko tegee ci mbaam mi, mbaam mi moom day gën a mën a fitti liir bi lu ci ne. Xalimatu ne ah, xanaa li ne ci liir yëpp rek, doon jigéen ju muus, ne leen xanaa li ne ci liir yëpp rek, ndax itam bëggu leen a wax, ndax bàyyi woon nañ xel ne ñoom ñëpp teggi woon nañ ko, moom Yàlla dajale ko ak moom. Bi ñu demee nag ba jige, arab yi dañ daa def bu ñu duggee biir Màkka bay ñibbi jaar fi ñuy wax Okaas, ca marché Okaas, moom lañ tudde marché Okaas bi ci Tuubaa, jënd fa seenu dund ak seen yenn aajo, door a dugg seeni dëkk nag. Bu ñu demee ñay dem ca gàddee, dem ca gàddee, ñay dem ca gàddee, dem marché daal door a ñibbi seen dëkk. Nee na bi ñu duggee ci marché Okaas, kenn ku nekk di jënd say aajo. Nee na ni ma ko boote nii ma wàcce ko téeku, man daal maa ko wàcce téeku rek, romb benn kaahin, benn njabar, mu jekkam yàgg rek yuuxu ba fa baatam yami, yaa ahla suuqi Xukaas uqtulu xaasal xulaam, yéen waa marché Okaas génn leen ngeen rey ngóor si. Ku nekk naa ngóor san, ngóor san, mun ne ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, as ngóor a ngi nii soo xam ne mooy folli ngóor yi, mooy toj xërëm yi, ñëw leen ngeen rey ko gaaw. Nee na bi ma déggee ñuy wax loolu, nee na ma tiit, mbooloo mi commencé dajaloo fi man naa ngóor san, ngóor san, ngóor san. Nee na ma raaxaloo ci mbooloo mi, fexe ba rocc ko ndànk génn daw. Kon soxna si itam jaar na foofu ci mbir mi. Nee na bi ñu demee ba ca jege suñu dëkk itam fi ñuy wax ardu Bani Saad, nee na leneen daat fay xew mooy suñu dëkk boobu ak li ko wër dafa bekkooroon lool. Waaye Yàlla dogal bi ñu fanaanee nga xam ne suba la ñu dugg ci dëkk ba, bi ñu xëyee ñu gis ne dëkk bi dafa am ñax mu ci commencé sax. Waaye fa nga xam ne fa laa daa sàmmee sama jur gi maag sama boroom kër moom, bi ma àggee ma gis ñax mi sax ba kawe. Nee na ñu daal di yéemooti ci loolu. Bi nga xamee ne fanaan nañ nag, tekki suñu bagage, kenn ku nekk dem, bu doon léegi jóge nga marché, am nga dara, dem nga sa kër sangu, bu fa séenee dallu fan yi nag. Nee na ma xëy di jofal jur gi ñuy for. Nee na fa ma leen daa yóbbu, ma génn tuuti gis li wër kër gi sax ñax, ma ne ah, lii de moom jërut sori, kon moom naa leen bàyyi fii rek. Nee na jur gi fora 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 for ba tëdd di nelaw ngir xéewal gu bari ak ñax mu bari ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na waxtu yu ma daa ratt bi mu jotee, nee na ma yóbbu ndab di ratt, waaye bu ma laalee tuuti rek ndab li fees te soow ma sax du jeex fañ koy ratt. Nee na ma far jël beneen ndab bu kii nga xam daa mujj dañu daan naan ba dañuy naan ba doyal denc maye. Te bu njëkkan kët àggoon na ci mook boroom këram, Dañuy wax ne buñ rattee tey jii, xale bi ñu yor naan na kenn ki muñ bu subaa keneen ki kii, ndax amuñu woon luñ naan. Waaye tey dañuy ratt naan ba doyal, maye denc, xale bi naan ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na leneen amati ca mooy bi ma duggee sama kër, ma gis ne kër gi xet gi dafa soppiku. Nee na daal amul fenn ci kër gi lu may ne boo duggee ci ruq-ruq yi sax parfum misk moo lay xeeñ. Mu mujj mel ni dëkk bi sax far xetuk dëkk bi dafa soppiku ak nam meloon. Nee na fu ma laal ci yaramam, bu laalee sama yaram jërul may laal genn parfum ndax xet gu neex gi ma barke bi yonent bi di bàyyee sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ma ne ah, li dey kiimaan la. Abu Nuaym mi ngi nettali mu ne jële na mu ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon sàmm jur yooyu, ñoom it seere suñ seere ci xur yu naat yi nga xam ne gis nañ ko ginnaaw bu nga xamee ne yonent bi ñëw na ci dëkk ba. Xalimatu mu wax ne falam yasalillahu taala yurina albarakata wa nuarrifana xatta balaxa sallallahu alayhi wa sallam sanatayni fa kaana yashib shaban laa yushibuhu lxilmaan. Nee na dirib yonente ba ne fa bis bu set dañuy gis ci moom kiimtaan ku bees bu ñu fàttale gu démb ga. Nee nañu waaye bi mu amee 2 at nag gën cee yéemati. Yonente bi mu amee 2 at ni gone yi def di màgg partout màgg yi, moom bu yeew da ngay gis mu màgg. Lu nit ñi waroon a màgg ci 2 at, moom mu màgg ko ci ay weer. Nga xam ne moom màgg gu gaaw la amoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gaaw gaaw la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon. Moo tax Ibnu Abbas mi ngi nettali ne bi nga xamee ne yonente bi fer na, bokk na ci lim baat yi mu miinoon, nga xam ne bari na ñoo xam ne ci moom lañ ko miine woon sax, ndax foo ko fekk gémmiñ gi moom la daa wax, nga xam ne moom la jànge wax, moom la ëpp lu muy wax, mooy allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nee na yonent bi baat yooyu dañ ko miinoon ci làmmiñ moom ba ñi nga xam ne xamuñu woon luy loolu sax daanañ ko jànge wax, ngir moom gone gu ndaw la, loolu la daa wax. Abu Nuaymu moom itam jële na ci lenn ci sàmm yi daa sàmm, ñu ne yi ci Xalima mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu saxee 2 at ci moom màgg dafa màggu ku am 4 at. Waaye nag daana def nag at mu ne nag ñu yóbbu ko mu seeti yaayam, nga xam ne at mu ne dañuy wax ne na dem kër yaayam ànd ak ñoom, bu demee yendu fanaan, bu xëyee ñëwaat. Yaayam gis na nii lam bi mu joxe woon kat moom nii la demee, mi ngi ci jàmm. Kon yonent bi daawul def koo xam ne saa su ne mi ngi doon gis yaayam te baayam gaañu na. Bu ko defee nag ñoom dem nañ ba jëmmi jamono ñu bëgg koo delloo mu ñibbi moom yonent bi. Lii tax ñu bëgg koo delloo mu ñibbi danañ ko leeral ci kanam tuuti. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màgg gi gaaw na, mu yéem leen lool. Ñu xool moom daal fu mu jaar buñ ko bootee ci niñ koy waxe, wala ñu fob ko, wala ñu dem ci mbooloo wala marché fa yonent bi ne mbooloo yi dañuy gaaw fuglu foofu. Lañ fay fuglu mooy dañuy xool mbagg yi, ndax li tax ñuy xool mbagg yi mooy dañoo jàngan ci Tawraat ñu ne leen yonent bi ñëw màndarga mi ci mbagg yi lay nekk, màndarga yi ci mbagg yi lay nekk. Moo tax nee na buñ masaa dem ci am ndaje daa mujj sax nee na ma jël benn xirxa, xirxa mooy aw sagar wu mag wala bu doon léegi ak kaala, di ko kaalawaale, ndax amuñu soxla ci bopp bi, amuñu soxla ci tànk yi, amuñu soxla moom daal mbagg yi moom fu ñu toll ñi ngi xool. Da ngay gis benn waaye dikk ba jige ko xool nii mbagg mi ba nga wóor na la kii moom lay seetlu mu dem, te booba nee na gone la. Xool-xoole yooyu ñu ko doon xool nag nee na mu mujj tiit ci ne waaw doomi jàmbur ji ne man ni ñu koy xoole jaaxal na ma. Nee na benn bis ma romb benn waay mu ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma waaw yow sa doom ji yaa ko jur? Ma ne ko ah waaw, doom ji toll ci nàmp ma yor ko ne maa ko jur. Mu ne ko nag dama lay laaj rek ñetti laaj, ñetti laaj damaa bëgg nga tontu ma ci. Laaj bu njëkk bi mooy xong-xong bi ma seen ci bëtam bi nii da ko judduwaale wala da ciy gaañu? Laajum ñaareel bi mooy mbaggam yii nii nga mel ne lu ko nëbb daa am lu ci ne wala déet, gis nga ni ñawe. Laajum ñetteel bi moo ana baayam? Mu ne ko Lii ci bët bi de moom da koo judduwaale, noonu la mel. Mbaggam yi itam mbagg yi ni mbagg yi ñëpp mel la mel rek, da ko muur nii rek. Baayam moom ñoo ànd. Mu ne ko giñ naa ci li may jaamu, wax ma dëgg, giñ wax ma dëgg rek. Mu ne ko ah, li ma la wax noonu. Mu ne ko te daa mel ni moom bariwul am njàmbat, du bokk ci gone yi jooy ak damaa xiif ak dëkk yi. Mu ne ko ah, loolu itam mbiram la, moom du ko faral di wax. Mu ne ko nag kaay ma yeele ci, gis nga sa doom ji, na nga ko wattandikul ku mel ni man tabul tàqale ko moom. Ah, bi mu ko waxee loolu nag, Xalimatu nag daal di dikk ne ko waaw, yow sax de mën nañoo waxtaan. Doom ji de baayam faatu na ay la yéwén, mbagg itam am na lu ci ne ci mbaggum ndijoor mi ci kaw, moo tax ma di ko nëbb. Am na rëdd wu fi ne woo xam ne wuute naa ak nit ñi daal. Mu ne ko nag man bi ma nee ko sut rek laa xam ne kii mbiree na ci moom. Léegi nag ñi naa la dañ koy rey ak da nga def nii, man duma ci bokk, waaye daal bàyyi ko xel de, bul tàqali ko moom. Nee na bi nga xamee ne ñëw nañ ci yaayam ne ko daal sa doom ji daal wax dëgg Yàlla tooñuñu, defuñu dara, neex naa yor itam, waaye dañ cee tiit ndax am at ñu ñëw ne ko daal moom day def fuñ toll daal ñu ngi koy xool te yahuud yi baaxuñu te laajte yi daal bari na, jaral na leen sax dagg paas wala diggante digg ak dëkk ak dëkk dikk di xool si mbaggam yi rek ak di xool si bëtam yi. Léegi daal loolu daal moo ñu ci jaaxal. Ah, mu ne leen baax na, yóbbu leen rek te di ko sàmm, Yàlla mën naa dogal mu mucc. Yaay ji wax loolu yoon mu fi ñëwoon di ko wisit. Abu Nuaym jële nañ ci lenn ci ki ñoom itam ñi daa ànd ak Alima, ñu wax ne dañoo romb fi ñuy wax Silma Jaas. Boobu bi ñu rombee Silma Jaas am na fa ab xamkat koo xam ne maanaam ku masaa bëgg a listixaar daal wala nga xam say mbir na ngay ñëw ci moom mu xoolal la, ab seetkat daal. Surtout mbirum xale da cee mën a seet nag. Nee na bi ñu fa rombee kenn wax ko dara, mu jékki-jékki daal ñuy ëyu xool ñu sonn ci lool, dikk nañu waaw xong-xong bi ci bët bi nag nuyoo wut kat, daan ne waaw wa ilal xumratu, daa ne alxumratu bayna xaynayhi nag, wa ilal xaatami nubuwati. Ñu ne ko loolu mooy lan, li ngay wax mooy lan? Mu ne ah, bu leen ma nëbbu, kii xong-xong bu ndaw bi ma gis ci bët bi ak mbaggam yi ñàkkul lu ci ne. Ñu ne ko yow yaay kan sax te nuyoo woo? Mu ne daal man maay xaraaf bi ne fii, xamkat bi ne fii, da ngeen maa romb rek xetu yonent gi xeeñ ma, moo tax ma daw dabu leen. Xalimatu nee na ma xaw a tiit ndax li mu wax te kenn waxu ko ko te loolu na amee. Nee na moom itam mu daan ne yaa maxsaral xarab uqtulu haasa sabi fala yaqtulanna ahla diinakum wala yankasiranna asnaamakum wala yazharanna amruhu alaykum. Nee na mu daal di wuuxu fa baatam yeme, daal ne arab yi ñëw leen rey ko, ñëw leen, ñëw leen rey xale bi, ab xale ngi ni boo xam ne bu ngeen ko bàyyee mu dem, bu màggee yéen ñëpp dana leen faagaga, seen diine jëpp dana folleeku, te itam seen xërëm yëpp dana ko damm, te mbiram dana gën a kawe seen mbir ndax mbiram day tasaaroo. Fexe leen xale bi bu leen rëcc, nu ngeen ko mën a rayee rek tàqali ko yaay ji rey ko, na ngeen ko rey. Xalimatu nee na ma kanafal kanafal fexe ba yolli ko ndànk daal di génnati. Kon gis nga Xalimatu ko muus la, ndax saa suñ demee ba kar ko ba bëgg a rey xale bi rek, bu mbooloo mi commencé bare yooyu day fexe ba rocc ko rek daw. Nee na daal di yemale foofu sama yoon, daw daw ñu yóbbu xale bi mu ñibbi. Moo tax Saadu ibnu Saad wax na ne kooku moom daa mel ni mbiram daa kii, ndax dafa commencé di wax ne Husali ab Husali yu la, di wax ne yaa la Husaylu, yaa la Husaylu wa alatuhu inna haasa la yansuru amran min as-samaa'i. Maanaam di mujj di wax ne yaa ala Husaylu, ñëw leen ngeen fexe ñu faagaagal xale bi. Ñu ne waaw, moom dafa commencé dof, ab xale bu ndaw bu fi ne bu ñu faagaagal, fekk moom lim gis gis na ko, lim xam-xam na ko. Wax ne moom sax ca noonu la commencé di yuuxu, di ko wax, di ko wax ba baat bi di dee, nga xam ne dafa wax ba sonn, fekk kee moom dem na. Ku ñëw itam doo gis ki muy wax. Noonu la def ba mujj moom ca loolu la faatu far. Moom kooku nga xam ne bëggoon naa faat yonente bi sallallahu alayhi wasallam di yuuxu, moom làbbe boobu, xamkat boobu. Kon nga gis ne saa yu ñu tëree am pexe rek, sunu borom day na saxal pexe moom. Ginnaaw nag 2 weer jàpp 3 weer nag, yonente bi Dañ ko daa bàyyi muy ànd ak gone yi di génn, waaye bu génnee nii gone yi def daw di fofee def nii def nii, moom bu génnee day toog fenn beru. Moom ak ndawam itam daawul nekk ci gone yi di fo mel po mu metti mee ka bëree ka def yëf. Bu àndee ki moroom bu génnee day beru. Gone yi nag mën nuñu xam lu tax muy beru, waaye moom ay moroom daal mu ngi mel ni rek gone yi bu ñu àndoon dem ba ci bitti am ci ko beru toog, nga xam ne saa yu ñu génnee moom bokk ci pomi. Yonent moom mësta bokk ci loolu. Léegi nag moo taxan Xalimatu di wax ne duma ko bàyyeeti muy foy, ndax xale boo xam ne bu foyee itam du fo, day toog rek. Te it fu mu toll ñu ngi koy laajte, di laaj bëtam yi ni mu mel, di laaj mbaggam yi ni mu mel, kenn ku ne bëgg koo rey, kii daal naa ko téye rek. Waaye dafa bokk ci yar itam léeg-léeg xale bi nga bàyyi ko mu fo, ndax loolu day defar xel mi. Xalimatu benn bis nee na ma boole ko mbokkam mi nga xam ne moom la doon nàmpale, neen yéen mën ngeen dem fii ci ginnaaw kër gi, bu ngeen soxlaa fo ngeen fa foofu. Ah, ñu daal dem. Yàlla dogal bi ñu demee toog tuuti daal di ñibbisi. Bi ñibbisi Xalimatu dajeek ñoom neen yéen laa doon jël si, ndax tàngoor wi, naaj wu tàng wi, maa bëgg ngeen ñëw ba kër gi sedd ngeen door a dem. Nee na mbokk mu àndaloon ne ko waaw yaa umma maa wujida aqi xaraaran raaytu xamaamatan tuzillu alayhi isa waqafa waqafat wa isa saara saarat. Mu ne ko xale bu ndaw bi mooy nettali ne ko sama yaay, man daal sama mag ji wala sama rakk ji ma àndal di fo moom xanaa xamoo ne aw tàngoor du ko mënal dara. Nee nañ li tax mu wax ko loolu, lim ne ko ñëw leen ndax ba tàng kër gi sedd ngeen door a dellu, mu wax ko, moo tax mu wax ko loolu ne ko man seetlu naa ne bu ñu fo wala bu ñu toogee fenn moom daa am lu koy tiim dox digganteem ak jant bi. Saa yu déplacé wu loolu déplacé wu, saa yu toogee loolu toog. Man li may doon doon xale seetlu naa loolu, kii aw naaj du ko laal. Xalimatu ne kon kat lañ doon wax mi ngi gën a dëgg, kon moom borom mbir la. Waaye nag secret bi nañ ko nëbb, ndax bu ko yahuud yi gisee ñu ko bëggoon a rey fukk danañ ko rey 100. Ah, mu ne ko waa baax na, teel sa làmmiñ. Léegi benn bis ñu daal di génnaat jëm ca poma. Nee na benn bis ñu daal di génnaat jëm ca poma. Nee na bi ñu toogee, xale bi mooy nettali mu ne bu toogee day jublu penku, maanaam nanguut a poppo mu salte te yuy tax yu koy taqal suuf du ko def. Day toog daal ne tekk, léeg-léeg mu wax dara, léeg-léeg mu noppi, waaye doonut daal xale bi bari bruit. Nee na ba mu yàgg nag am lu leen fa dikkal nag. Xale bi mooy nettali nee na bi ñu dikkee mel ni dañoo jekki-jekki dàq leen, daal di jàpp yonent bi, xale ba rëcc. Léegi bi ñu ko jàppee mooy xaala bayna nahnu qiyaam is ataana rajulun faxtatafahu min awsaatina wa xalaa bihi zarotu jabalin. Nee na am ñaar ñu dikk daal di koy jàpp ba ñett, ñu daw yéeg ak moom ci xeer wa. Ñu ne ah, fëkk nañ xale ba nag, daw yéeg ak moom xeer wa daw. Bi mu dawee nag xale bu ndaw bii mu doon xool daa daw ca kër ga nag, mënta wax bu baax sax, mu ngi àgg di yalgat di appaat di wax yaay sama rakk ja wala sama mag ja Muhammad Ahmad lañ ko daa wooyee. Am na ñu ñëw ba fëkk nañ ko ba yéeg nañu moom aw xeer, mi ngi ñu ngi ci kaw xeer wa. Aha, foofu nag borom këru motu Xalimatu ak Xalimatu daal di jóg tiit, daal ne lii moom bu ñu ci jógee doomi jàmbur ji nañ ko delloo bala ñu ci ak ndogal a dal. Kon boo demee rey nañ ko ñu ko fëkk. Mu ne ko daal am na daal ñoo xam ne ay yére yu weex lañ sol ak keneen fëkk nañ ko ba daw nañ, ñun nag ñu laaluñu waaye ñoom lañ fëkk, daal di daw moom yéeg xeeroo wàccaat ca mbartal ma. Xalimatu nee na ma ànd ak sama borom kër di ñu dikk di ko wër. Fi ñu waxoon ne fi la nekkan, ñu xool ko gisuñu ko, ñu yéeg xeere wàcc seen ko mu tëdd. Bi mu tëddee mi ngi buqi bët yi moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu jëm kaw, mu koy xool, muy xool ci kaw. Nee na bopp bi taq suuf. Nee na bi nga xamee ne ñëw nañ, nee nañ gëmewuñ ko, ñu ngi gaaw daal di faxas ko, daal di koy gaaw naa ko ah lii de moom xam naa ne du doy waar la, lii lu mu doon lii kii mënuñoo wax bu baax nag ndax seeni wax kaweegul lool. Nee na ñu laaj ko mu ne daal biñ toogee di fo daa am ñaar ñoo xam ne ba ñett sax yaakaar naa ñett lañ, xam nga ñett li xale rek, ñett lañ ñoo xam ne biñ ñëwee dañoo fekk ñuy fo, ñu dàq ñu jàpp ma. Biñ ma jàppee yéeg man kaw xeer wi, Toog ci kaw xeer wi tuuti, daal di wàcceeg man fii ci xur wi. Bi ñu wàcceeg man ci xur wi, maa ngi dégg kenn ki naa ko kii la, mu ne ko waaw kii la. Nee na ñu daan may tëral ci suuf, daal di may téye xotti sama dënn bi, xotti tàmbalee ci baat bi ba ci naq bi. Nee na biñ ko ci saatu dënn bi kon ba ci naq bi. Nee na biñ ko xottee, bi ñu nett lépp nag, soxna saa ngi tiit ndax doomi jàmbur ñu jox la ko luy jaar fi daal xaw naa doy waar. Yonent bi ne ko biñ ko xottee, biñ koy xotti nag yëguma ko, waaye gis naa daal, xam naa ne xotti nañ ko ba am na luñ ci dindi. Keneen ka daal di jël lu mel ni ab bool wala pot bu def ndox mu weex. Léegi nettali ni mu demee. Nee na ñu daal di am lu ñu raxas, daal di koy delloo ci biir, ñii tee sama, kii tee sama loxo yi. Nee na bi ñu defee noonu, kii tee tànk yi, ñu daal di wëlbatiku, daal di am luñ ci def, am luñ ci dindi, daal di koy raxas delloo ko, daal di koy ñawaat. Biñ ko ñawaatee nag laa noppee gis. Ñu ne ko ah, lii de mbaadu saytaane yi, lii de moom, ah kon nii la demee. Mu daal def nii mbubbam ne leen gis nga ko nii. Nee na ñu daal di gis fi ñaw ñaw bi jaar. Ñu ne ah, léegi nag li xew ba xew mooy lii moom amatul lu ñu laam-laamee, nañ ko delloo mu ñibbi, ndax doom ju ñu nàmpal lu rek ñu bëgg koo rey ci marché yi, di ko tëru, di ko laajte lu ne ñu dugg ci, àgg nag ba koy kar ci mbedd yi, yi doom daal nañ ko yóbbu mu ñibbi seen këram. Nee na waaye yonent bi nag wax na leen ne liñ ko doon def boobu moom yëgu ci dara, amul wenn mettit wum ci am itam nag. Moo tax ci saxiix Muslim xadis bu wér, fa ataahu Jibril fa axaza wa zaraxahu fa saqa an qalbihi wastaxraja al xalba suma saqa al xalba fastaxraja minhu alaqatan sawda fa qaala haasa xasu seytaan mink yaa habiballah suma aashaahu bi sayin kaana maahu wa raddahu makaanahu suma xatamahu bi xaatami nubuwa min nuuri fa ana saata ajidu bardal xaatami fi uruqi wa mafasili. Nee na kat yonent bi nettali na ne xisa boobu ngeen di dégg ñu ma koy wax bi ma doonee gone, nee na Jibril moo ñëwoon ànd ak lenn ci ay malaayika, ñoom ñoo ma jàppoon ca xeer wa, léegi xar sama dënn bi, raxas xol bi, lumbi deret yépp fu fi lumbu deret nekk ñu raxas ko ba pare. Bi ñu ko génnee ñu ne ma lii mooy fi saytaane waroon dugg ci yow, yow saytaane du la mënal dara. Lañ fa génne nag ñu daal koy mottali xaatamu nubuwa, daan ma koy sol nubuwa gi. Nee na boobu ba léegi sama loxo yi ak tenq yi damay yëg muy ni muy sedde, ndax keroog bi ñu ma ko defee ba léegi. Nee na biñ ko defee ba noppi itam ma gis leer goo xam ne bu ma xoolee fii damay seen fu sore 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 foo xam ne bañ ko defagu daaw ma ko gis. Mi ngi mel ni rek lu amutoon làmp nga jékki-jékki defal koy làmp, noonu la mel. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mbiram demee woon. Xadis boobu itam Abdullah Ibnu Huyaynata am na feneen fu mu ko nettali, ndax li tax nettali bi da xaw di wute mooy gone moom bu lay nettali mbir ci ay at yu néew, jëmmi xale ba doon nettali moom nga xam ne mooy mbokkum yonent bi, nee na ñaari nit même yaa ngi ñu mel ne ñaari picc, ndax fii ñaari picc la fi. Nee na fa aqbala ilayya taa'iraani abyadaani ka annahuma nazraani, dafa mel ni ñaari picc yu mag yu mel ni ay tan. Ndekete moom Jibril ak Mikaayil ñoo doon ñëw booba. Kon loolu day wane ne kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono ju nee na bi nga xamee ne def nañ ko pare dañ koo peese ne kon nu mu toll, kii ne ko manqué na, ñu daa am lu ñu ci defaat mel ni daal lu ñu fecc li nu mu toll, mu ne ko ba tey manqué na. Ñaari malaaka yi nee na ñi ngi wax wala ñaar ñi ne na yonent baa ngi dégg. Nee na ñu am lu ñu ci suro ne nu mu toll, ñu ne manqué na, ba ca fukkeel bi yoon ñu ne ah mat na léegi nag, mat na. Nga xam ne kon leeru nu buwoo gi lañ doon mottali ba mu ne léegi mat na. Seen xu bi asratin ko defee nee na ba mat na léegi 10. Nee na loolu lañ ko def di ko def di ko def di ko def ba lañ ko soxlaa def ñu def ko. Léegi nag Xalimatu Saxdiya daal di jël yonent bi nag indi ci kër gi, daal di wax ak borom këram ne ko damaa bëggoon ñu waxtaan ci xale bi daal, ndax daal xale bi ay mbiram ñu bëgg a jaaxal, nàmpalu kese ñu nar la cee rey daal jëratu ko nag. Léegi am na benn njabar bu ne fee koo xam ne moom mbokk la ci ñun, nañ ko fa yóbbu laaj ko lii lu tax. Bu fekkente ne mbirum saytaane la, ndax kii daa mel ni jinne da koo jàpp. Nee na ñu yóbbu ko ca, ba ñu yóbboo ne ko ñun daal fekk sax wax nañ ne mbokki dëkkandoo yi Xalimatu yi yëg nañ xibaar bi. Ñu ne ko Xalimatu nag sa doom ji moom Foom tàkkusaan mi xëy na wala waxtu wi moo tax seytaane yi dal ci kawam. Léegi da nga ko yóbbu ci ñiy faj seytaane, ñu fajal la ko, seytaane ko dugg. Asaabahu lamamum aw taifun minal jinne, jinne yi daal ñoo ko dugg wala ndof. Nee na yonente bi nee na bi ñu wax loolu, moom moo koy nettali bi mu màggee, mu ne fexe nañ ba yóbbu ma ko, waaye man xam naa ne boobu dara dalu ma. Nee na bi ñu ma yóbboo ci njabar bi, njabar bi ne ma ne leen bàyyi leen ko ma diglu mu nettali boppam lim gis ak lim kii. Nee na ma leeral ko daal, ne ko daal nii la xise bi demee, damaa toogoon di fo ba mu yàgg diw ak diw ñëw nangam nangam, wax ko ni mbir mi demee. Dafa nettali tuuti rek, njabar bi jóg daal di tëb ca kaw, daal ne ku jur ji doom? Ñu ne ko ñun. Mun leen déedéet, doom ji juru leen ko, doom ji dañ ko fay indi ngir benn mbir waaye soqi ko wut ci yéen. Doom ji nag moom doom la joo xam ne ah bëgguma leen a wax kii de, man de du maa koy rey, waaye bu yeexee danañ ko rey moom, ndax li ma ci xam koo xamoon danga ko rey. Yéen ñi nag li ma leen di wax mooy bu fekkee seen diine gi bëgg ngeen cee sax, rey leen ko, bu ngeen demee ngeen lay ay mbokkam ne leen dafa faatu. Jar na sax ngeen rey ko rey goo xam ne maanaam du génne benn deret, waaye bu ngeen demee ngeen ne ko rek dafa feebar faatu, parce que lii ma gis moom jinne sëddu ko, dara jotu ko. Waaw, mbir la moo xam ne moo daa dikkal yonente yi, moom moo ko dikkal. Léegi nag bu ngeen ko fi bàyyee dansé la pour xeet wépp, ndax kii bu màggee ci kanam tuuti dana folli diine yëpp, te li ko dugg dugg na ko duggin woo xam ne sama xam-xam wan na ma ne du lu caaxaan. Bu leen tooñ jinne yi, jinne jàpp. Nee na ñu ne ah baax na. Nee na ñu jóge fa, fekk bi ñu dem am na ci Mijan benn njabar bu ñu romb. Ñu ne ah kii itam nee nañ mën na de, nañ fa jaar. Nee nañ bañ fa jaaree, waa ji ne leen kii jërul rey, kii jinnee ko solu rek, jinnee ko solu, na ngeen koy fajtal mbirum rab rek, lii muy def nii yëpp di sayeeka day jinnee ko solu rek. Kooku daa mel ni ku njëkk kaa gën a man moom. Nee na waaye wax yi bi mu ci dayee ma ñëwee sama kër, li ma ci gën a jaaxal su may dugg ci kër gi day mel ni parfum bi daal ni muy gillee ak moom yaram bi boo ko jegee wala mu dox ci naaj wala mu daal doy na waar. Nee na ma wax sama borom kër bi ne ko ginnaaw werante wi yëpp am na ci, te ñu ko jéem a yóbbu mu ñibbi rek. Mu ne ko léegi nañ ko faj ba pare door ko yóbbu, ndax doomi jàmbur kat bañ la koy jox ginnaaw li daawu ko dikkal, nañ ko faj ba pare. Ñu ne daal bu ñu ci faj fekk bu ñu ko ci fajee mu yokk wala leneen gaar ko, nañ ko yóbbu rek. Nee na aco kon dogu nañ ci delloo yonente bi kër yaayam. Léegi nag ñuy dellu, bi nga xamee ne ñi ngi dellu, soxna si ci boppam muy yaayam Aminatu moom it mi ngi dégg ci biir Màkka am njabar bu naa am na lu fi jógee woon dem de te mi ngi ñëw, fexeel ma bu leen dugg, bu mu dugg ci dëkk bi, ab liir la boo fer boo xam ne kanam nga nii, bopp ba nii, nangam nangam, xam nga ñoom suñu borom di leen xamal. Ibnu Ishaq nee na nit ñu commencé di waxtaan ci mbir yooyu naa waaw li ñuy wax day ñëw lan la, waaye ki nga xam ne mooy yaayam sax di moom xamoon na li xew. Bi nga xamee ne dugg na Màkka nag, nga xam ne dafa war a fanaan rek, bu xëyee nag comme dañuy guddee, bu ñu fanaanee bu ñu xëyee ñu àgg jébbal ko yaayam ak i baayam, yonent bi réer ci guddi gi nag. Ñu tëcc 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 gisuñu ko, wër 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 gisuñu ko. Ñu ne waaw mbaadu ña ko daa topp ñoo ko topp dikk jàpp ko ci guddi gi faat ko, wala mbaadu ay jinne sàcc jëmm ji yóbbu ko, te moom kat moom lañ doon delloosi. Ñu yendoo wër yendoo wër yendoo wër gisuñu lu bokk ci yonent bi ci xale bu ndaw boobule. Léegi bi nga xamee ne def nañ noonu, ñu ne ay léewén nañ àgg ci kër ay bokkam wax leen ko, ndax comme agsi nañ biir Màkka mën naa am nit a ko for yóbbu ko ci yaayam, wala mën naa am mu yóbbu ko ci mbokkam, wala xëy na am ci ñu gis ab xale bu mel nangam. Ñu dikk nag ba ci Abdul Muttalib, comme mooy maamam, xëy na moo gën a mën a maîtriser jigéen. Ñu ne ko ñun dey doom ji lañ doon indi muy Muhammad, waaye daal li ñu ci dal nettali ko xisa bépp. Guddig biig nag dañoo guddee, ñu ne nañ fanaan fii, bu ñu xëyee agsi ci biir dëkk bi. Ci guddi gi Yàlla natt nañu, réer nañu fi ne daal, xamatuñ kaw la jaar, xamatuñ suuf la jaar, réer na réer na daal.
Nuñ koy waxee yaayam nag lañ xamul.
الرحمن الرحيم.
Ah, fa wallaahi ma adra ayna huwa. Moom daal falama kaanat bi ahla Makka adalla nii, fa wallaahi ma adra ayna huwa. Bi ñu dikkee ba Makka daal, jëmm ja réer nañu, xamatuñu ci moom dara. Fa xaama Abdul Muttalib xindal Kaaba yadxullaha an yarudduhu alayhi. Abdul Muttalib daal ne baax na, bu leen dem ca yaayam di ko ci wax dara, léegi bàyyi leen ñu def suñu pexe ñun tam dem ca Kaaba ga di ñaan Yàlla pour mu feeñalal ko Muhammad bala koo yaayam yëg di gën a am jafe-jafe ci doom jooju réer. Abdul Muttalib ma nga wax ne: yaa rabbi, in Muhammadan lam yuujad fa jamxu xawmi kullihim mubaddad. Waaw, nee na doole na ci sax ne: laa humma durra raaki bii Muhammad urduthu lii suma taxis xindi yadda anta allazi jaxaltahu lii xaduda laa yabcadu dahra bihi fa yabxada anta allazi samaytahu Muhammada. Nee na Abdul Muttalib mi ngi wër Kaaba gi di baamu bayit yooyu, di wax ne ko: yow mii boroom, yow mi nga xam ne Muhammad yaa ko fi indi te kenn xamu ko woon, yow mi nga xam ne yaa dajale nit ñépp jukkee ci ku yéemee nii, maa ngi lay wax ne la jotoo naa la sama bopp wala sama doom wala samay cër, te nga delloo si xale boobu nga xam ne moo réer, mooy Muhammad. Yow de yaa jël Muhammad tudde ko Muhammad, te itam li ci moom yaa ko ci def. Ñi ngi lay ñaan nga feeñal Muhammad ndax mën a dellu ci ay mbokkam. Muhammad réer na kon. Léegi bi mu defee noonu, nee na mu daal di dégg ak kàddu gu jóge ci asamaan, daal ne: ayuha nnaas, laa tatijju, inna li Muhammad rabban lan yaxziluhu walan yudayyi'uhu. Fa qaala Abdul Muttalib: man lana bihi? Qaala: innahu bi waadi Tihaama xinda sajaratin yumna. Nee na bi mu waxee loolu, ñaan googu mu mel ni Yàlla daa nangu ak ñaanam, daan ne: yéen waa Makka, yéen nit ñi, bu leen xel yaar di sikki sàkk ci mbirum Muhammad, bu leen ci am njàqare, ndax Muhammad day boroom du ko gàcceel mukk. Réer na waaye réerul. Abdul Muttalib nee na ma mel dane ba ma ne ko: ah, ginnaaw réerul, anamu? Ci ki muy waxanteel mu ne ma: boo demee ci xur wi ñuy wax Tihaama, am na genn garab bu ñuy wax al yumna, boo demee da nga fa fekk Muhammad mu toog. Réerul de, ma nga foofa day defi mbiram. Nee na Abdul Muttalib nee na gëmewuma ko, ma daal di war, ah, ànd ak Waraxatu Nawfal. Ñëpp ñi ngi bañ rek yaayam yëg ko, ndax jigéen moom sa doom ji nga doon nàmpal lu réer na te doon nañ ko kii daal, day indi fitna rek. Nee na wa tabixu Waraxatu Nawfal wa saara fa isaa bi nabi xaaimun taxta sajar yajsibu xusnan min aqsaaniha. Fa qaala lahu jadduhu: man anta yaa gulaam? Qaala: ana Muhammadu bnu Abdullahi bnu Abdul Muttalib. Nee na Waraxatu Nawfal mi ngi ànd ak ñoom ak Abdul Muttalib, ñi ngi commencé di wër xur wi ñu leen wax. Nee na bi ñu demee ba àgg fu ñu fekk fa as xale lu góor lu ndaw toll ci 4 at jëm noonu. Nee na am na garab gu fa ne, mu ngi jàpp ci caru garab gi di xëcc nii, ndax nag da ci doon fàq di lekk wala da cee jàppoon di màndargawu rek. Fekk nañ ko daal mu jàpp ci. Nee na Abdul Muttalib ne ko: waaw, yow xale bi, yow yaay kan? Mu ne ko: man maay Muhammadu bnu Abdullahi bnu Abdul Muttalib. Ah, léegi xéewal am nag. Nee na wa mu ne ko: wa anna jaddu ko fadattuka nafsi. Nee na ko, mu ne ko: man maay sa maam, maay Abdul Muttalib, jotoo naa la sama bopp. Daa dikk, daal di koy yenu, daal di koy akola. Bu ko defee commencé di jooy. Yonent bi itam yaramam daw, mu commencé di jooy. Kon gëj nañoo gisee ñoom ñaar. Mu daal di koy jël nag. Ñee ñoom mënuñoo àgg ca yaayam, ndax seen xale ba réer na ñoom itam. Yaay ji itam jàpp na ne xale baa nga fañ koy nàmpale. Kon ñàkk yëgante am na foofu. Nee na mu daal di koy jël, daal di ànd ak moom nag ci Màkka, delloo si ko biir Màkka. Léegi nag bi ñu dikkee, mu daal di koy lalal teg gi ci fas wi, mu daal di yéeg. Bu ko dee Abdul Muttalib itam daal di koy def naa togg lañ koy wax, daal di yëgal ñële muy Xalimatu ak borom këram ne leen kat xale ba feeñ na, barab sàngam lañ ko fekk, nii lañ ko fekkee. Ñoom it ñu bég, ñu joxante rendez-vous nag ci bu subaa ñu dajee ci Xalimatu. Biñ dajee ci Xalimatu, Abdul Muttalib daal ne danaa rey 20 giléem ak i gàtt ak ay nag, daal di koy berndeele waa Màkka, ndax xéewal gi nga xam ne am naa ko ak kontaan gi nga xam ne Am naa ko sama sët bi réeroon te feeñ. Ñibbisi Muhammad gi daal dama koy feetal. Abdul Muttalib dafa bari loon. Léegi nag yaay ji ba léegi muy Aminatu bintu Wahab xamul lu tax ñu delloo si Muhammad. Mu daal di wax Xalimatu ne ko waaw, maa darrakuma bihi yaa dhi'r, lu tax ngeen koy delloo si? Da ngeen ci am jafe-jafe wala lu waral loolu? Mu ne ko xir nañ ci moom lool de, bëgg nañ ko lool de, waaye xale bi day def ne ñi ko soxlaa faat daal dañoo bari lool, te mbiri faat rek lañ ciy wax, lu koy tax a dund daal gaa yi duñ ko wax, lu koy tax a faatu rek la ñuy wax. Am na sax ñu àgg ci nañu da ngeen koy rey rey boo xam ne deret du génn, bu ngeen demee ngeen yut koy bokkam ne ko daa faatu. Kon nag ginnaaw yooyu yëpp mi ngi ciy am, tuddaguñu réer gi ba tey, ñi ngi ci xaw a kii, ragal nañ ci moom mbir daal. Yaayam ne leen kaay nag ma leeral leen sama doom ji dara, doom ji man maa ko jur, ba ma ko ëmbee ba ni ma ko imbee xam naa ci moom lu bari. Doom ji bu leen ci ragal mukk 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 seytaane, seytaane du ko mënal dara, sunu borom tàqali na ko seytaane, bu leen ko ragal ci moom. Leneen la ci des nag suñ borom mooy seet la ko neex mu def ko ci ko neex, am na lu mu def ci moom, waaye yéen bu leen ci kii, bu fekkee doyulagu leen ci moom yóbbuwaat leen ngeen téye ko ba ci kanam. Ah, ñu ne ko waaw, waaye day bu ñu sañoon daal dëkk ba tàng na tàngaay goo xam ne ak wax ji bari na bari goo xam ne daal ñu téye ko ba ci kanam. Mu ne ko doom ji mënuluñ ko dara, ndax gis nga bis bi muy juddu rek am na téere bu ñu ma tegal sama ron ngeganaay boo xam ne dañ caa bindoon ay bind yoo xam ne u'iizuhu bil waaxidi min charri kulli aasidi, yooyu noonu moo xam ci ginnaaw. Ne ko te ba mu juddoo itam ak leer dafa fex goo xam ne Saam ak Xaysar ak ñëpp dañ doon gisante, Bushra dafa leer naññ. Kon doom ji du doom ju ndaw, du doomi kii. Léegi daal li wér te wér mooy doom jaa ngi noonu daal. Léegi nag Xalimatu bëgg nañu delloo ñu bàyyi ko fi. Mu ne daal yaa Xalimatu inna libni haasa sa'nan waditu an anni adraktu zaaka zaman suma jahasani Abdul Muttalib ahsanal jihaaz wa sharafani ila mansili bi kulli xayr. Kon bàyyi nañ fi Muhammad, ñibbisi na. Nee na li ma yaayam tàggoog moom ne ma sant naa la ci nàmpal gi, sant naa la ci yar gi. Sama doom ji nag doom la joo xam ne Yàlla defal na ko mbir ak a neexan ba mbiram di siiw siiw man yaayam ma fekke ko. Boobaa de dana ma neex lool, waaye xam naa ne ba mbiram di siiw man yaay ji du ma ko fekkee. Yaay Muhammad moo wax loolu. Xalimatu nee na Abdul Muttalib daal may waajal, defal ma ay bagage, jox ma ay xéewal, jox may cant yu tubaarkàlla, ma dellu nag sama kër man itam. Ci noonu waajal nañ soxna si, jébbale na Seydina Muhammad, delloo na ko ci bokkam, moom mi ngi ñibbiwaat, waajal nañ ko. Ibnu Mahalla al Asdi rahimahullah mi ngi tudd ci téere bi ñuy wax kitaabu tarxiis, di wax ne Xalimatu daana wax sax di wax ne ni ñuy wax gone yi di ko awantoo di ko xam mel ni ku koy nax ak yu demee noonu. Nee na bu masaa yor yonente bi daana wax naa ko yaa rabbi is ataytahu fa abqihi wa ahlihi ila alxula wa raqihi wadaxi abatilal xidaa bi xaqihi. Xam nga xale yi léeg-léeg nga naa am na baat yu ñu leen di naxe bu ñu dee kii, moom bayit yooyu la daa yor di ko kee yonente bi, xëy na di ko waxal, mel ni ku bëgg a wax ne yaa yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay joxe, Yàlla na nga guddal aw fanam te gën yëgal ko ci gën yaa kawe. Xale ngi nii bu ràññiku boo xam ne sonaluñu ci dara, Yàlla nga matal ay àqam te dimbali ñu matal ay àqam ci moom. Ibnu Sabhin rahimahullah wax na ne Xalimatu Saxdiya day nee na daanaa jël ween di ko jox Muhammad mu nàmp, bu ko defee bu mu wëlbati ko weneen ween wa ci des mu bañ, ndax lan? Day bëgg ween wi nga xam ne ci la mbokkum nàmpaale mi di nàmp mu bàyyee ko. Kon moom ku maytu woon ak tooñ la. Ween woo ko njëkk a jox daal, te nee nañ balaa nàmp day bàyyi ba mbokkam mi taamu ween ba pare. Boo ko jëlee teg ko ci wenn ween te mbokk mi nàmp ki mu doon nàmpandool rakkam ji nàmpagut, day bañ. Boo jëlee rakk ji jox ko ween muy nàmp, boo ko jëlee jox ko weneen ween mu door a nangu. Kon moom daf doon am yërmande bi mu doonee gone, noonu la ko Yàlla suñu borom bind. Kon yonente bi li des ci xisam nàmpam nag, ku ko bëgg a dégg mu topp na suñu jotaay yi di ñëw. Ñu ngi taxawlu fi di bal àq ñëpp, di bal àq ñëpp.
Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Di sàkku rek xëy na ñu doon wax ne dañoo bëgg ñu di ko guddal ba mu gën a gudd, ñu ngi ciy jéem suñu kem kàttan. Ginnaaw bu nga xam ne xëy na kilifa itam woo nañu wax ne dafa bëggoon comme da koy déglu ñu di ko guddal, nañ ci def suñu kem kàttan. Xëy na nag jotug liir geeg yooyu léeg-léeg moo ñuy xaw di kii, waaye incha allah fas nañ ci yéene lu ñu mën daal des na ko ci def te Yàlla rek taxu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.